La ñuy desandi gannaaw ba nga xamante ni Pape Diop ak Samuel Sarr dem nañu wuyu ji fële ca Division des investigations criminelles. Démb Awa Ndiaye moom moo wuyu ji fële ca gendarmerie, fa ñuy demee section de recherche. Kooku nag di Awa Ndiaye, nekkoon fii jëwriñ bi jiite lépp loo xam ne mooy wàllu njaboot gi ak famille bi ak xale yi. Ñu ngi ko doon laaj ci li nga xam ne ay soupçon de blanchiment d'argent la, waaye bokkul ak li nga xam ne mooy rapport bi ARMP defoon ci 2008. Loolu nag dañ ci déglu ay leeralu Ibrahima Kane.
Jëm ci mbiru enquête bi ñu jagleel am am gu lewul, ñenn ci jëwrin yi fi yoroon réew mi ñu ngay wéy ba léegi di janook enquêteurs yi. Démb Awa Ndiaye dem na wuy ji waa section recherche bu gendarmerie. Foofee nag laaj ak tontu dox na ci digganteem ak enquêteurs yi lu ëpp 3 waxtu. Ana lan lañ koy toppee? 3 milliards yu ñu njort ne daf ko luubal ba mu nekkee ci boppu ministère de la Famille, ak tamit lenn ci am-amam ñu ñaaw njort ne anam yi mu ko amee lewul. Ci lu jëm ci mbiru 3 milliards yooyu nag, turu Awa Ndiaye ka nekkoon directeur de cabinet bu Ndeye Khady Diop, nekkoon tamit ministre de la Famille, moo ko fësal ci audition fan yi ñu génn ci waa section recherche bu gendarmerie. Moom directeur de cabinet bi woon, ci kanamu enquêteurs yi dafa xamle ne 3 milliards yooyu ñuy wax, marché bi ko soxal, Awa Ndiaye moo ko signé woon bi mu nekkee ci boppu ministère bi. Bokk na tamit ci leneen luñ ko doon laaj di am amam, ñu jàpp ci benn appartement bu nekk ca Washington, benn kër ca Ouest Foire ak Almadies. Ci kanamu enquêteurs yi nag, moom Awa Ndiaye dafa daal di weddi lu ni mel, xamle nag ne villa ba nekk ca Almadi moom moo ko moom, te bi mu koy am boobu alternance sax amagul ci atum 2000. Awa Ndiaye nag kon tey ji boo sàgganul mën naa am ay jafe-jafe ak yoon, ndaxte ci fàttali ARMP am na benn rapport bu mu fi génne woon ci 2008, am lu bëri lu mu ŋaññi ci doxalinam ci ministère ba. Ci loolu nag enquête ba ñu ngi ko jox Division des investigations criminelles, te boo moytuwul dina fa wuyu ji ci fan yi di ñëw.